Jaañ mi ci kër gi jaaxal nañu.
Ay du ngeen ci wax.
Yaruwul te yarul ay doom.
Du ngeen ci wax.
E Niki mooy jabaru Pape Diagne.
Daa dëkkee fay.
E ni Niki mooy jabaru Pape Diagne.
Daa dëkkee fay.
E ni Jaas mooy doom ju góor gi.
Fàq man la wuyoo.
Nee na yaayam caatu kër gi.
Daa dëkkee mbaraan.
Olof Njaay nee na ku la yàppuloo moo la feesloo, waaye ku la feesloo moo la yàppuloo. Loolu da ay waxi olof la. Ayya, ah, da nga kaa mere.
Ubbil saag bi.
Ah.
Ubbil saag bi.
Ubbi daa.
Te.
Ah, man lu ma la def? Lu ma la def? Convocation police yëmbal. Yow tamit ëmbal la jarul nga may posé, nga may yow police yëmbal. Man d'accord naa am bi nga may yóbbu police yëmbal lii pour la yam.
Li ordonnance la, du police yëmbal.
Ah, ordonnance. Waaye yow sa doom jël teel naa jël ordonnance di. Xale yi lii moo tax du dëgër.
Foofu nga toll.
Pourtant kaay ma jox la benn kii, benn garab goo xamante ni mooy dëgëral xale ci biir. Xam nga ngay wut xasum loora ak reenu ngi gis.
Yow nit nga yow.
Doo xaar ba àggali. Garabu niimaa, garabu xottu biteel amul lu ko gën. Dee ko baxal di ko boole ñoom ñëpp di ko mélangé.
Foo mosee gis ko ëmb di naan loolu?
Boo xëyee benn, boo añee benn, boo reeree benn.
Li ngay wax ma ko de, ordonnance la 30 000 francs la. Jox ma ko, damay dem sama yoon.
Baax na, da ngeen bàyyi faju maam yi rek. Doom ji nu muy def mi ngi fo ci biir.
Loolu yëpp sa yoon nekku ci.
Mu am sama doom nga ne sama dew ci doo xool li ngay wax te nga ji ma fi ëmb. Ah, xanaa xamoo nit dina judd bay doxee soxlaam di jënd ordonnance.
Loolu nga foog.
Munoo bàyyi ba Tabaski pare.
Xalaatuma ko.
Waaw. Léegi xale bi day jooy. Yow da ngaa réew de. Waaye yow ma lay laaj sama doom, man mi lay ëmbal maa ko def. Waaw, kenn raw ma ëmbal da nga da bett na de. Loo yor bu yem ci ordonnance. Xale bu xale de war naa bàyyi fo.
Duggee ci kër noo war a def.
Koŋ koŋ.
Bu Tabaski jotee yaay bañu rend xar yaa bañu baalante ak ku la tooñoon nag.
Bisimilah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Góor gi Jaañ.
Ah, kii du bëri ba bagage.
Fooy kaay papa.
Ah, damaa jaawale bëri bagage ak fowukaay. Fowukaay na nga def.
Waaw, maa ngi fi.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu wér, tawfeex xañ.
Baarikàlla. Ah, yow kii kañ la yor ba dugg fi yoon wi?
Jaañ.
Waaw.
Farawa ay ni.
Ah, kii la.
Ki laa loon tegal.
Ay, li mu waxoon yëpp gis naa ko de.
Nice kañ.
Kul de.
Nice.
Ah, kii moo doon wax.
Mbif bi.
Da nga def.
Maa ngi fi.
Alhamdulilah.
Maa ngi fi.
Baarikàlla. Bëri bagage wax na ma lépp. Bëri bagage wax na ma lépp.
Kon baax na, maa ko yónni woon.
Ah, yow la woon.
Waaw.
Ah, sa jëmm war na ko de.
Yàgg na.
Sa jëmm war na ko de. Mais yow kii mooy cabi.
Moom la.
Ah ah, soxna si kii sa waay expliqué na ma lépp. Waaw, yow an sa yaay?
Sama yaayam fa.
Mi ngi dund.
Yow leen laaj ci mu ngi dund ak dafa dee.
Góor gi Jaañ, yooyu yëpp ngay laaj jarul laaj na ñii seen affaire yi. Yooyu dañ tegal directement mu dem.
Ok. An sa papa?
Yow góor gi bari nga wax de. Loolu lijjanti ci loolu.
Yaa doon wut néegu luyaas bi kon?
Man mii la.
Waaw, am naa fi néegu luyaas. Sa waay am na lu ma jotoon expliqué, waaye nettali ci gémmiñ borom lay dàqee. Looy liggéey?
Li may liggéey loolu bëggul wax, konte tegal na la rek baax na.
Ah. Waaw, li muy liggéey bëggul wax.
Waaw.
Léegi kañ ngay tuxu si?
Bu kër gi seddee rek, bu neexee Yàlla.
Ba kër gi sedd xanaa ay 5 heures 6 heures lay dekk jàpp.
5 heures 6 heures. Ah, yow père yàgg nga de. Man minuit ak une heure dina fi nekk, ma fi ñëw ay 5 heures 6 heures foo ne.
Minuit une heure.
Waaw.
Yàgg kanay ànd?
Man mi kese ak sama foowukaay.
Nawet noonu la demee père.
Foofu kaa yow, est-ce que kii du sa kil nga may teg gil?
Non, du sama tus bilaay.
Ah.
Du sama tus.
Du sa kil?
Non, du sama tus.
Doo kilew?
Musul nekk sama kii.
Ah, kon baax na, baax na, baax na. Léegi wax na ma liggéey, waaye li may liggéey su ma gisee ku koy def dama koy encouragé ndax day bëggal nit.
Soulagé wu rek.
Bëru ah.
Dëgg la kañ.
Dëgg góor pee nga laa wax. Sa néeg mi ngi ne. Nettoyé, waaw, nettoyé naa ko, dindi naa lënd yi ci nekk yëpp yëpp, dindi naa ko.
Muy néeg bee. Ah.
Peinture naa ko, décor bi gën naa rafet, yanj na.
Kon baax na.
Léegi leneen li ci des mooy muy sama wàllum bopp man, waaw, pour man daal.
Waaw.
Jàppal ni sa premier client bi ngay am
Waaw.
man la.
Yow mii.
Ah, bëri bagage kii lu kii fowukaay kii lu mu ma teg.
Yoo xalaat moom bu juboo rek.
Père, yaa ko teree neex.
Pourtant léegi léegi xoolal ëmb léegi léegi ëmb léegi léegi la génn nga am loo ma teg.
Ma ne la yaa ko teree tooy, ci yow la des.
Ah.
Waaw.
Man wala yow kan moo ko teree tooy?
Danaay wax rek jeex nag Baye Diagne.
Yow bëri bagage yow kon courtier ñii nga.
Waaw, nawet noonu la demee nag.
Ah, mooy seen courtier.
Waaw. Waaw, mooy sama ménager.